Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll.
Ci maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne ma ngay mettre en garde état du Sénégal ñu jël seen ay responsabilités. L'heure est grave ci mbiru Ousmane Sonko. Jamono ji nga xam ne kon mi ngi ci wàllum xiifal, président Ousmane Sonko ñu jàpp ko depuis aljuma 28 ci weeru sulet bii ñu génn. Tey jii doon 17e jour, fukki fan ak juróom-ñaareelu fan boo xam 17 fan boo xam ne kon moom mi ngi ko lànk kandaay ne du daal di lekk. Loolu nag mi ngi am jaaree ci grève de la faim bi nga xam ne ci la nekk. Tey jii itam nee ñu mooy juróomeelu fan bi nga xam ne Ousmane Sonko lànk ne daal kenn du ko faj ginnaaw jafe-jafe wér-gu-yaram ji nga xam ne am na ko. Tax na nag maître Ciré Clédor Ly kon di bàyyi lu wax état du Sénégal ne daal nañu jël seen ay responsabilité wala bokk responsabilité yi nga xam ne am nañu ko ci lépp loo xam ne kon dab na Ousmane Sonko ëllëg. Ousmane Sonko day jamono ji kon nee ñu wér-gu-yaramam daal xaw naa doy waar lool, commencé na daal jur ak njaaxle ci jamono joo xam ne nag kon ñi ngi xalaat daal ne dañ koy génn kon ci hôpital bi. Démb ci altine ji 13 wala 14 ci weeru août nga xam ne Ousmane Sonko daal boo fa demee dëgg-dëgg da nga xam ne kii daal wérul. Jamono ji nga xam ne ñu ngi ko jël nag di ko taxaw ci benn hôpital bu nekk fii ci Dakar, hôpital principal, nga xam ne fi mu ne nii doy na waar lool lool. Ñi nag xalaat nag génn ko ci hôpital bi. Maître nag ma ngay dànkaaf ne daal wér-gu-yaramam doy waar gi mu doy waar fi ne foo ko takk weesu na ko, ne moom sax kat ba mu ñëw ci hôpital ba wér-gu-yaramam na mu meloon moo tane foofu ni mu mel tey jii, ba noppi nag ñu bëgg koo jël génn ko ci hôpital bi. Mu ne état du Sénégal daal lépp lu dal Ousmane Sonko ñoom ñooy responsable ci lu ko mel. Ba ci tamit mu daal mu wax ne li nga xam ne def na ko ci Ousmane Sonko lu doy waar la, mbirum politique tax ña di jël nag ab dossier criminalisé ko ci loo xam ne kat daal benn simple dossier la boo xam ne correctionnel la waroon a dem, ndax kat jàpp wuñu ko ci lu may daal ñu wax ne dafa jël appareil jàmbur, waaye nag jàpp ko jëlaat yeneen nag charge yu diis daal di ko ci teg ba tax na ñu daal di criminaliser dossier am. Moom maître Ciré Clédor Ly day jàpp ne Ousmane Sonko jamono ji ni nga xam ne ñu ngi koy def jaaduwul, état du Sénégal itam jamono ji li nga xam ne ñu ngi koy def daal jaaduwul. Dafa mel daal mbirum een ak itam yeneen yi daal moo daal feeñ ci li nga xam ne am na ci jamono ji ci lu ñeel mbirum Ousmane Sonko. Maître Ciré Clédor Ly kon mi ngi bàyyi la wax état du Sénégal ci responsabilité am ci lu ñeel wér-gu-yaramam Ousmane Sonko, koo xam ne dafa wéradi ba jamono ji nekk ci hôpital, grève de la faim def ko ko ne ba muy ñëw sax wér-gu-yaramam tane woon na ci léegi ngay xalaat nag bëgg koo génne ci fa mu nekk delloo ko ci kaso ba. Mu ne daal loolu yi du dara daal lu may non assistance de personne en danger, ku nekk ci wér jafe-jafe nga war koo taxawu, taxawu ko taxawoo ko. Mu jàpp ne daal loolu itam lu ni mel day waar la. Président Ousmane Sonko dañu ko war a bàyyi te na mu gën a gaawee mook détenu politique yi nga xam ne jamono gi dañ leen daal di téye. Moom itam maître mu wax ne kon communauté internationale bi itam dañoo war a nag wax ak état du Sénégal ñu respecté li nga xam ne ñoom dañu ko signé woon ci ay pacte, te mooy nag respecté bu baax a baax nag ñi nga xam ne daal ñoo di détenu yi nga xam ne dañ leen téye, te nag parfois seen wér-gu-yaram da xaw a doy waar lool. Moom daal ci gàttal ma ngay dànkaafu ci wér-gu-yaramu président Ousmane Sonko, waaye itam nag ñeneen ñi nga xamante ji jamono gi ñu leen téye ci kaso bi seen nag seen wér-gu-yaram nag doy na waar lool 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 lool. Ousmane Sonko mu wax ne kon malgré jafe-jafe yi nga xam ne toll na ko jamono nekk na ci jamono ji ci lànk bañ a lekk bañ a naan ak itam ku ko faj, état di wala bokk ñu ngi xalaat nag kon delluwaat ko ci kaso bi ci jamono joo xam ne ba muy ñëw sax la wér-gu-yaramam gënoo tane ci actuellement ni mu nekk nii. Mouhalim.